Yàllaa ngi ñuy dimbali muy rafet, kon nag yàlla na di gën di rafet, muy togg ndog loo xam ne nii mooy li nga xam ne lañ wecce sunu wàllu li ñuy wax saw mu maanaam koor. Baay Faal bu ne loolu la jàpp ni mooy farataam ci wàllu koor. Ñëwal Cheikh Modou, Cheikh Modou léegi Yàlla dogal bi ñu koy def ñun ñëpp noo ngi ko àndandoo ak rakk yi ak taalibe yëpp, ku ci nekk da ciy jàpp, maanaam lu kenn man rek man, maanaam li ñuy wax ni maanaam ay loxo yuy raxasante rek la, maanaam ku ne day bëgg sa morom set, ku ne day bëgg a jëf itam. Loolu mooy li nga xam ne mooy gis ngeen ni mu demee, bu kenn ku nekk defee dërëm rek bu yàggee mu mën dara, noonu lay demee, waaye du caagi ni kenn lan loo xam ne kenn ko mën. Cosaan nañ leen ko daa waxee ci kër yi rek, cosaan ni moom Cheikh Ibra rek, ñun Baye Fall lu ñuy def lu nekk ci Cheikh Ibra Fall lañ ko jëlee, maanaam waaye nag njaareem la tàmbalee, njaareem la tàmbalee ci jamonoy Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ba nëgëni nag. Ndigal li mooy li ma wax rek, maanaam ñu jëf ko ci sell rek, àndandoo ci dal, ni Baye Fall waxtu wu nekk dañuy seen maanaam ak tooñ ci moom, waaye nag nañ koy bañ a def, ndax waxtu wu ne damay wax ni allazina yamzuuna alal ardi hawnan mooy Baye Fall, maanaam wa izaa xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaaman, ñoom bu ñuy dox dañuy doyadi, waaye bu ñu waxee ak yow nga xam ne maanaam nitay wax ak yow. Melo woowu itam laa bëgg ñu yor ko, luñ dajee kuy tooñ ku ne nañ wax xaalu salaaman ji rek, sama baay nag ma jéggal, ah man de xawuma ko woon jàll, waaye bu kenn histoire, ndax kuy sàkk lu baax seytaane dina la wut si, bu la wutee nag lay tax nga yóbbu sa ndab mooy nga muñ rek weesu ko jàll.
Ren ji lan lañ mën a jàpp ci ay yeesal ci liggéey bi?
Liggéey bi amul yeesal lu dul maanaam ndax lañ daa def rek la ñuy def, xanaa yeesal gi mooy yeesal Pastef rek, waaw yeesal Pastef rek. Waaw de moom ñun defe naa ni buñ ko waxu, buñ leen bu ngeen ñu ko waxal itam, ku jiite mbooloo ku nekk ja jàmm ngay ñaan nga leen di yéene. Waxantuma ak noonu nga xam ay baykat lañ. Fii ñu toll moom li ñuy ñaan mooy suñu tool yi nga xam ne moom lañ jublu, yàlla na ko yàlla àggaleel, ndax ay baykat lañ. Baykat bu nekk naa daag muy taw am jàmm, am kàttan, mën a liggéey, joxe addiyaam ci wàllu mbay, ndax addiya joxe ko ba mu gën, li ci gën mooy joxe ko ci si wàllu mbay.